Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Di ñaan Yàlla mu nangul nu koor gi ak mbooleem jaamu Yàlla yiñ ciy def yépp. Yàlla na nu ko Yàlla nangul te fulal nu ko. Keel jullit yépp. Di sant Yàlla bu baax ci teewe woon ko daaw, di ko ñaan moom tabaraka wa taala ñu fekke waat ko at yu baree baree bari. Niñ ko xamee ñun ñépp, tey la àllarba di ñaareelu fan ci weeru koor, ni ko muassasatul wafaa'i bi xuquqil imaani baaxoo defe at mu jot ci waxtu wi ci bërëb bi, ñu daje fi ngir dundal xam-xam ak tasaare ko ak jariñ jullit yépp. Loolu moo waral ñuy woo ay woroomi xam-xam yu wuute ci ay thèmes yu wuute ngir jariñ jullit yépp. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi te barkeel ko. Noonu nag lañuy amee mbégte mu yaatu ci dalal suñu mbokk docteur Serigne Khadim Fall, mu bàyyi ko Ndakaaru ngir ñëw waxtaan ak ñun ci tomb bu am solo. Ñu ñaan Yàlla mu fay ko jéego yi ñëw yi ak yi dellu yi lépp, mu fay ko ko aw yiw. Mu war a waxtaan ak ñun ci tomb boo xam ne am na solo lool, ku ci ne war na cee bàyyi xel, muy feebaru xel, wéradi xel. Loolu la ñëw ngir war ko waxtaane ak ñun, ndax Yàlla mi nga xam ne moo bind ñépp, mooy soob, mooy seet ku ko soob mu teg ko la ko neex. Kon bu amee ñoo xam ne da leen a teg jàngoro yi xel, am na gisiin ak nekkiin ak jëflante bu war suñ diggante ak ñoom. Xëy na lee waxtaan wi dana ci indi ay bind yu bees yoo xam ne ku ci nekk am na gis-gis ak nekkiin ak jëflante woo doon jëflante ak ñoom. Xëy na dana ci indi loo xam ne loola danga ko soppi ci beneen jëflante bu gën a rafet nga jëmale ko ci ñoom, ndax loolu moo yell suñ diggante ak ñoom. Moom Serigne Khadim Fall, docteur mi war a def waxtaan wi, buñ doon xamle lu néew ci ay jaar-jaaram, dañuy wax ne mi ngi jànge ci dëkk bu ñuy wax Kolda. Foofu la defee primaire am ci école normale William Ponty, foofu la defee njàngum primaire am. Ginnaaw bi la fa bàyyi ko dem Mbuur ci école Tafsir Demba Sall, foofu la amee entrée en sixième am. Ginnaaw bi la bawoo Mbuur dem Thiès ci CEM Diamaguène, foofa la amee brevet, mooy BFEM, ci CEM Diamaguène bu Thiès fa la ko amee. Ginnaaw bi la dugg ci lycée Malick Sy bu Thiès bi ñëpp xam, waaye baccalauréat mi ngi ko amee ci cours privé excellence bu Thiès, foofu la Yàlla defee fa la amee baccalauréat. Ginnaaw bi mu jàll ci concours école militaire de santé. Kon Serigne Khadim Fall mii ñu war a seqal waxtaan wi médecin militaire la. Ginnaaw loolu it la dugg ci daara ju kawe ji ci Ndakaaru, Cheikh Anta Diop, jànge fa ba ci 2010 ci la def soutenance am, nekk docteur, am doctorat. Ginnaaw loolu nag moom Serigne Khadim jaar na ci ay hôpital yu baree bare.
Tey ma teewee fi, xam naa ku ci mel ni professeur Massamba Diouf, xam ne professeur en santé publique, ñu xam ko lool fii ci Daaru Muxti. Moom moo ma woowoon, sàkkoon ci man pour ma defal ko waxtaan ci feebaru xel. Gannaaw si ku ci mel ni Serigne Cheikhouna Mbacké woowoon ma, ñu doon jokkoo ci jotaay bi. Ma ñëwee fii tamit, wax dëgg Yàlla, di ma fekk teeru nañ ma, teral ma, dalal ma, dëgg Yàlla, mettre ma dans de très bonnes conditions pour ma mun a def sama waxtaan. Maa ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm. Ñu sàkk woon ci man nag pour ma waxal, defal leen waxtaan ci feebaru xel.
Muy mbir mu yaatu nga xam ne c'est un problème de santé publique. Bu ñu nee santé publique mooy foo dem ci àdduna bi rek daanaka dañ ko fay fekk, dañ koy gis. Ndax boo xoolee en 2019 am na benn étude boo xam ne OMS moo ko def. OMS mooy kuréel bi nga xam ne ci àdduna moom mooy saytu Lu yaatu la nag, ndax mënoon nañ jël rek benn feebaru xel boo yor ko waxtaane jotaay moo war a nag tënk lépp li nga xam ne moom mooy feebaru xel. Danaa jël sama kéem lay kàttan, damay ñaan rek buñ fi jógee képp koo xam ne gis nga ko am feebaru xel rek, mu xam ban taxawaay la war a taxawee. Loolu kon mooy sama objectif. Incha Allah, loi bi nga xam ne moom laa ñu proposé ci njëlbeen dinaa jéem a définir, mooy tekki ay baat ci mel ni xel, naka la ko borom xam-xam yi gisee, wax ci feebaru xel ak ni koy joxe. Naaw loolu aussi danaa wax ci lan mooy wérgu yaram, lan lañ ko tekkee, lan mooy wérug xel, waaye tamit wax lan mooy psychiatrie, daal di jeexal wax lan mooy stress. Jógee ci loolu danaa def lu ñu naan classification des troubles mentaux, maanaam yan xeetu feebaru xel moo am. Waaw, danaa leen lim. Ensuite bu ma paree ci loolu jëlee nan lay ñëwee, ci yan tranche d'âge lañ koy gën a gisee, naka lay manifesté woo, nan lañ koy xamee, ak ci ban jeexital la mën am, lan mooy évolution bi. Loolu dinaa ci wax ak ban taxawaay lañ ci war a am. Bu paree dinaa am aussi wax de manière générale ban taxawaay lañu war a am ci feebaru xel. Ensuite daal di terminer. Bu may conclure nag, defe naa ay ñaax lay doon, recommandation, ndax damay profiter ci seen tribune bi nga xam ne wax dëgg Yàlla daanaka àdduna bi yëpp koy seetaan pour ma profiter sensibiliser. Loolu tamit bokk na ci li ma tax, moo tax ñu ngi leen di jaajëfal. Donc ni ko boroom xam-xam yi tekkee bëri na. Wan boroom xam-xam yi nag, philosophe, scientifique yi ci lañ bokk, philosophie yi ci lañ bokk, waaye également sofiyanke yi, xëy na les sophi ñu ci bëri, ku ci nekk am na noo gisee lan mooy xel. Waaw, donc liñ ko définir mooy xel, tubaab bi naan ko esprit, am na ñu naan aussi mooy psychisme wala psyché. Ni mu ko définir mooy ci cerveau la bokk, booy xool mooy ci yuur, ndax xel boobu mooy tax nit ki di xam, di xàmmee, di xalaat, di xiyaas comme ni ko Wolof di waxee, di xam, di ràññee, di fàttaliku. Te loolu boo demee ci cerveau, lu mel ni fàttaliku, am na lu ñu naan hippocampe, foofu la mooy centre de la mémoire. Donc borom xam-xam yi xam nañ fu mu nekk exactement, ne lii fii la, par exemple fàttaliku fii lañ ko, fii la nekk ci yuuru doomu aadama. Waaye am na ñoo xam ne gën nañ sore loolu bu ñuy définir xel. Ñoom dañu ne xel ci ruux la, ci ruu la bokk. Am na sax ñu naan xel mooy ruu, am na ñu ko wax ci yenn borom xam-xam yi, waa bi ko am. Donc muy gën a yaatu. Am na ñu dem ba naan sax ni yuur mel ci cër ak jëmm, noonu la xel mel ci ruu. Ndax bu fekkente ne li ma jot a wax yëpp xel ko def, xel boobu ci boppam moom mooy contrôler kàddu, kàllaama, ndax nit ki lépp lu muy wax war na ko saytu. Xel boobu moom mooy contrôler yëg-yëg ak melo, moom mooy contrôler jëf ak jëfin. Xel boobu moom mooy natt jéego, ndax fii dama war a toog, ndax dama war a dox, wala dama war a baral sama dox, wala dama war a daw. Loolu yëpp xel moo koy natt. Moo tax mbir mu yaatu la. Xel moomu nag bu amee jafe-jafe day def jeexital ci lépp li nga xam ne jot naa ko li. Moo tax mu doon loo xam ne lu yaatu la. Li ma joxe nag feebaru xel bëri na. Waaw, li ñu naan c'est d'origine multifactorielle. Am na ay facteurs yoo xam ne génétique la, maanaam ci hérédité, ndax da ngay xool ci am na ay famille yoo xam ne dañ ciy gis yenn feebaru xel yi. Am na li ñu naan ay facteurs psychologiques, mooy nit ki jaar-jaaram bi muy nekk xale, yan jafe-jafe la jot a dund, surtout mbirum ndénkaane. Mbirum ndénkaane day indi ay jafe-jafe ak ñoo xam ne facteur biologique, ndax nit ki dafa am ay ferñeent yoo xam ne cër yi da koy joxe. Am na ci yenn yoo xam ne day manqué, day yokk, ba mën naa jural nit ki feebaru xel. Après li ci des mooy les facteurs socio-environnementaux. Les socio-environnementaux mooy nit ki environnement bi muy évoluer, mën na nekk famille, environnement familial, nit ki fa dund ay xat-xat wala ay jafe-jafe. Mën na nekk aussi environnement social, sociétal, environnement également professionnel muy liggéey. Donc jàpp seen implication ci tous ces facteurs, loolu mooy jural feebaru xel. Moo tax ñaareel sax psychiatrie yi duñu faral di wax maladie mentale. Ci nasaraan dañuy wax trouble mental, ndax bu ñu nee maladie, ñaareel benn mbir moo koy joxe. Lu ci mel ni paludisme, xam nañ ne yoo moo lay matt mu def la naan plasmodium falciparum. Lu ci mel ni tuberculose aussi, am na lu ñu naan bacillocoque moom moo koy joxe, moo tax ñu tuddee leen maladie. Waaye trouble, bu fekkente ne xamuñu exactement lu bëri moom mooy dajale pour indi feebar bi, moo tax ñu préféré di utiliser le nom de trouble mental. Donc moom moo tax mbir mi dafa yaatu. Aw loolu aussi ma am yenn définition rek yu ma xam ne bëgg naa ko def. Lan mooy wér-gu-yaram? OMS, sànq maa ngi koy wax, mooy kuréel bi nga xam ne ci àdduna moom mooy saytu feebar ci doomu aadama yi. Moom am na nu mu tekkee wér-gu-yaram. Dafa ne bu ñu nee nit ki wér na, mooy war naa wér ci wàllu xelam, wér ci wàllu cër yi, waaye également wér ci wàllu li muy jëflante doomu aadama yi. Waaw, loolu nag mën nañ cee déggee aussi wér ci wàllu koom-koom. Donc waaye du caageen gisuñu ci moom feebar nii boo xam ne feeñ na rek ñu war a wax ne nit ki wér na. Loolu nag ñaareel fu ma ko musal wax fu nekk rek damay laajte ndax am na ku wér, ndax am na ku wér ci àdduna. Parce que boo xoolee nu ko kiyee saytu fànn boo xam ne yaakaar nga ne foofu baax na, boo demee feneen am na foo xam ne xëy na mi ngi metti. Naka noonu aussi am na nu xam ne noonu la tekkee wéru xel. Voilà, bu ñu nee nit ki wér na ci wàllu xel, mooy nit ki am tawféex goo xam ne dana am xel mu dal. Nit ki su xelam dalee, jafe-jafe yi nga xam ne am na ko mun naa, waaye tamit mën naa liggéey, te bu liggéeyee mën na soqali askanam. Noonu la firee lan mooy feebaru, lan mooy wéru xel. Wéru xel nag dafa yaatu, ndax dafay jël li ñu naan la promotion du bien-être, mooy saytu tawféexu doomu aadama bi, waaye aussi la prévention, xoddiku balaa ngaa lakkale, xam yan xeetu feebaru xel ñoo am, xam nan lañ koy saytoo, nan lañ koy jëlee en charge. Waaye yemu ci, dañuy xam buñ ko nit ki feebar ñu faj ko ba mu wér, xool nan lañ koy delloo si réhabilitation ak réinsertion, ba bu fekkente ne xëy na amoon na liggéey bu mu doon def, naatu feebaru xel dal ko, ah, buñ ko kiyee ba nga xam ne léegi xelam delloo si na, ñu mën a wax dëgg Yàlla réinsérer ko, mu mën a def liggéeyaat ngir soqali bokk ci ñi nga xam ne ñooy soqali seen askan. Voilà, donc ci kaw noonu aussi maa ngi ne woon sànq danaa définir luy psychiatrie, mooy càllale médecine bi nga xam ne moom mooy saytu wàllu feebaru xel. Waaw, pour doon ko nag da ngay doon moom la ñuy tuddee psychiatre. Da ngay def d'abord médecine ba thèse, mun nga ko def ci 8 at. Boo paree nga doog a spécialisé en psychiatrie, nga xam ne minimum di nga ko def 4 at. Waaw, loolu mooy teg. Léegi nag ma teg aussi lan mooy stress. Waaw, ndax loo xam ne mi ngi lëmbee aussi àdduna bi. Stress ci tënk mën naa wax ne mooy ensemble des réactions de l'organisme face à une agression. Ci nasaraan noonu lañ koy tetee, mooy jeexital bi nga xam ne nit ki mën na ko am bu nekkee ci ay xat-xat wala ay jafe-jafe. Voilà, donc jeexital yi nag mooy les réactions. Mën na nekk ci wàllu xelam, psychologique, ndax nit ki bu fekkente ne dafa stressé mën na tiit wala mu ragal, te ku tiit wala nga ragal war nga di nga jaaxle. Donc loolu mooy jeexital ci wàllu psychologique. Am na ay jeexital yi nga xam ne da koy def ci wàllu physiologique wala biologique, mooy nit ki bu stressé dafay am ay ferñeent yoo xam ne cër yi da koy joxe.
Bëri na, waaye naa ci lim rek lu ci mel ni adrénaline, nga xamante ne moom mooy tax nit ki bu tiitee wala mu jaaxle, fit bi di tëf tëfi, ndax day yokk sax pression artérielle bi, day yokk tension. Waaye tamit am na beneen hormone bu ñu naan cortisol, hormone de stress et de l'énergie. Waaw, cortisol boobu aussi, nit ki bu tiitee wala mu stress, da ngay gis ne organisme bi da koy produire lu bëri. Te loolu moom, hormone boobu noonu, cortisol, mooy waral foie bi di defar li ñu naan suukar, di ko kii ci deret bi. Te ku ne xam ne suukar, boo xoolee, moom mooy tax nit ki ànd ak cawarte. Loolooy waral sax nit ki parfois bu tiitee wala mu stressé, mën naa def loo xam ne sax mën na koo jaaxal moom wala jaaxal ay mbokkam. Ndax fekk benn miir, yow matoo sax 2 mètres, nga fekk miir bu dee 4 mètres, nga ne ko lay tëb boo gisee gaynde. Donc loolu li koy waral mooy rek jeexital bi nga xam ne stress mën na ko def ci doomu aadama. Donc su ma paree ci psychologique, wax ci physiologique aussi, am na ay jeexital yi nga xam ne koy def ci sur le plan physique, mooy ci cëru doomu aadama. Nit ki nga xam ne dafa tiit wala jaaxle, dinañ xam ay jeexital. Wax naa fi sànq fit bi di tëf tëf, mën nañ ko gis mu doon koo xam ne kuy ñaq la, ñaq tooy xepp, wala koo xam ne du mun sax dox, day ne tànk yi sax moom kiyatu ko, yëgatul tànk yi, sentiratul ay tànkam. Donc yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko citer ci nit ku bu stressé. Ñu war a xam ne stress nag ci dundu waaw, loolu moom mooy jeexital yi, réaction. Léegi lan mooy agression yi? Mooy situation stressante yi. Loolu maa ngi koy fàtte. Am na ñu ko tuddee aussi stresseur. Mën na nekk ci biir doomu aadama comme mën na nekk ci biti. Ci biir doomu aadama mooy nit ki maanaam bu feebaree, mar détaillé, ku am cancer par exemple, xam nga ne kooku di nga stressé ndax di nga jaaxle lool, donte léegi médecine moom avancé na. Loolu mooy ci wàllu biir. Mais am na loo xam ne ci wàllu biir mën na stressé doomu aadama bi. Voilà, mooy sànq yi ma fi doon wax rek, lu ci mel ni ci environnement bi, nit ki nekk ci environnement boo xam ne dafay dund ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe. Mën na nekk ci kër gi muy dund, waaw, mën na nekk aussi fi ci bërëbu liggéeykaayam. Waaw, loolu loo xam ne du koy kii ba tere ko nelaw. Voilà, donc loolu moom mooy mën nañu wax ne waaw, bépp situation boo xam ne daal mën na indi jaax. Sànq wax naa fi gaynde, waaye mën na nekk situation boo xam ne daf lay sonal, maanaam lu yàgg la fi ne, wala loo xam ne aussi lu doy waar. Bëri na kii yoo xam ne mën nañ joxe stress ci wàllu sur le plan externe. Waaw, donc li ñu war a xam aussi mooy ci dundu doomu aadama bi la bokk. Tant que nit kaa ngi dund, di ngay am stress. Li am solo rek mooy xam naka lañ koy gérer, nan la ñuy war a gérer suñu stress. Parce que boo ko fënatale wala kii ko na man du ma stressé ndax góor laa wala yu mel noonu, ah, mun na def ay jeexital. Sànq maa ngi wax lu mel ni hypertension artérielle wala suukar bu yokk ci kii. Xam nga suukar bu yokkee ci kii mën na indi diabète. Donc bu yàggee mën na indil nit ki ay yenn complication. Waaw, nit ki bu jànkoonteeg ay stress wala ay stress yu bëri, bu yàggee mën na def jeexital ci moom, am diabète loolu, wala nga amee tension, wala sax am na ñoo xam ne dañuy dem ba am goitre, bollax, moom la olof naan bollax. Yëpp stress bokk na ci li nga xam ne moom moo koy joxe. Ci wàllu psychologique aussi mën na dem ba sonal la, dem ba ñu jur li nga naan état de stress, non, li ñu naan burn out wala syndrome d'épuisement professionnel. Loolu su ma ko doon tekki ci wolof, xam na ma wax tooy, nit ku tooy. Ndax bu la jàppee nit ki di liggéey ba loolu dab la, day nekk koo xam ne du bëggati dara, du bëgg sax dem liggéey. Waaw, day toog fi mu ne di mer, parfois sonn, du bëgg dara. Bu ñu ko saafarul, bu yàggee dépression lay def. Te dépression moom dafa doy waar, ndax feebar la boo xam ne nit ki mën na cee ñàkk bakkanam, ndax mën naa yóbbee nit ki mu xaru. Looloo tax kon lu mat a bàyyi xel la. Waaw, li am solo mooy ñu xam niñ koy gérer. Ni mu amee ay facteur de stress loo xam ne mën na stressé doomu aadama bi, noonu la suñu borom dafa ay facteurs yoo xam ne facteur protecteur, mooy loo xam ne day dimbale doomu aadama bi ba mu mun a gérer stress am, ba nga xamante ne bu stress bi ñëwee si dina xam ban taxawaay la ci war a mën a taxawee. Loolu mën naa ci lim lu ci mel ni yar. Yar nit ki nga am yar ak teggin, lu mën a jàppale doomu aadama bi la, rawatina nit bu ñu tarbiya. Ndax lu tax mooy bépp situation bu am rek, yow di nga xam ban taxawaay nga ci war a am, te loolu mooy doomu aadama. Lu ci mel ni xam-xam aussi mën na dimbale nit nga xam li ngay def, nga maîtriser ko. Loolu mën na dimbale nit ki mu mën a xam nan lay gérer stress am. Lu ci mel ni tàggat sa yaram, lu ci mel ni di nelaw nelaw bu doy, lu ci mel ni di lekk lekk bu baax, yooyu yëpp mun na nekk loo xam ne mun na dimbale nit ki pour mu gérer stress am. Ndax am na stress bu baax comme am na stress bu bon. Bi baax bi mooy bi nga xam ne Moo lay yóbbu nga waajal sa bopp. Comme man mi waral ñëw daf waxtaan fii, mën naa stressé, waaye stress bu baax bi la, mooy ne li may wax, waxtaan bi, xaaral ma waajal ko bu baax ba su ma demee li ma message bi mën a jàll. Naka noonu étudiant bi wala élève bi nga xam ne dafay waajal examen, stress am na stress bi nga xam ne mi ngi, bàlleen ma, mi ngi kii ci kawam, moo koy yóbbu mu waajal boppam bu baax. Su ko defee, bu defee examen, mun a am ndam. Loolu stress bu baax la. Stress bu bon bi mooy stress boo xam ne yàgg na fi, muy fënatal wala ay stress yu bëri daal di dajaloo ba nga xam ne yow xamatoo après looy def, mu mun la jural yi nga xam ne waxoon naa ko léegi. Defe naa loolu laa amoon ci bu dee tënk définition yi, loolu laa bëggoon am, loolu laa amoon li ma ci wax. Léegi ñu jàll ci ñaareelu xaaj bi, mooy classification xeetu feebar yi. Xeetu feebar yi xel yi nag bëri na, wax dëgg Yàlla, waaye ni ma koy kiyee rek mooy dañu fa am li ñu naan les psychose wala trouble psychotique. Loolu nag xam naa dana jafe loolu ma wax nan laa koy tekkee ci wolof. Danaa leen lim après ñëwaat ci bu ci ne. Am na li ñu naan les névroses wala trouble névrotique. Boo demee ci yenn téere yi, ñu ngi koy tuddee trouble anxieux. Am na li ñu naan les troubles de l'humeur. Am na li ñu naan les troubles des conduites. Am na des troubles de la personnalité. Am na li ñu naan les troubles psychosomatiques, ah, psychosomatique wala trouble somatoforme, ak yi nga xam ne les troubles psychiatriques d'origine organique. Waaw, xam naa yooyu bu ci nekk dinaa jéem a ñëw, bu ñu ko temps bi may rek ma faram fàcce. Bu dee ci mag ñi aussi, am na lu ñu naan démence, plus démence. Bu dee ci xale, lu ñu naan autisme aussi. Xam naa xaw ma nag nan lañ koy tekkee ci wolof, waaye dinaa jéem. Bu ñu ñëwee nag ci psychose wala trouble psychotique, moom li koy caractériser mooy une perte de contact avec la réalité. Maanaam nit ki dana feebar, waaye du xam ne feebar na, du ko xam, du ko nangu. Waaw, moom jàpp na ne feebarul. Loolu booy xool psychose yi, loolu moo leen di caractériser. Dafa am lañu naan psychose aiguë. Bu ñu nee aiguë, mooy li nga xam ne feebar bi matul 6 weer, ak chronique bu fekkente ne dafa ëpp 6 weer. Psychose aiguë yi ñett daanaka moo ñëw sama xel. Am na lu ñu naan bouffée délirante aiguë, am na lu ñu naan confusion mentale, am na lu ñu naan ci jigéenu wérul yi, surtout jigéen ñu wérul yi, bu ñu demee ba mucc, psychose du postpartum. Waaw, ñett yooyu laa kii bu dee psychose aiguë yi. Donc bouffée délirante aiguë moom mbir la moo xam ne lu gaaw la lay ñëw, te daanaka xale la gën a yàpp. Bu ma nee xale nag wala waxambaane, entre 15 dem 30 ans, ñoom lay gën a yàpp. Lu ko dalee, nit ki mën naa yëngatu lool bay gaañe. Nit ki day wax wax yoo xam ne jubul, mooy délire bi. Voilà, à propos délire, su ma ko doon tekki mooy nit ki am benn gëm-gëm, loo gëm loo xam ne nekkul, waaye moom gëm na ko, gëm gëm ngoo xamante ne yow boo koy jéem a weddi wala nga naan ko li nga wax, li ngay xalaat wala li ngay wax amul, da koy gën a ràngati wala mu gën ko conforter ci gëm-gëmam. Waaw, ku mel noonu li ci war rek mooy jël yóbbu hôpital. Li ci war mooy jël yóbbu hôpital. Délire boobu danaa ci taxaw tuuti, am lu ma ci wax moo leen di mën a xëy na permettre ngeen xam yeneen feebar yi nga xam ne bëgg naa ko wax, ndax li ko caractériser bëri na délire. Ndax mooy danaa ci citer ñeent rek, mooy li ñu naan mécanisme yi, thème, yan thème la am, nu muy organiser woo ak ban réaction la nit ki mën a am bu amee délire. Waaw, bu dee mécanisme yi moom daanaka juróom lañu. Am na loo xam ne moom la ñuy wax interprétatif, mooy nit ki nga xam ne dafay ñaaw njort saa su ne. Am na loo xam ne hallucinatoire la, mooy gis loo xam ne gisul, maanaam nit jékki-jékki ne gis na gaynde te moom rek moom gis, ñeneen ñi keneen gisuñu ko, loolu la ñuy wax hallucination. Am na mécanisme boo xam ne illusion la tudd, mooy nit ki gis xar, maanaam mu ne moom gaynde la gis te fekk xar la, mais moom nee na gaynde la gis, loolu illusion la ko tuddee. Am na lu ñuy wax imaginatif, mooy ci xelam lay ne, moom day xalaat ay mën na nekk sax ki di xalaat ne moom ci satellite yi la ne, extraterrestre wala yooyu, loolu c'est dans son imagination. Ak li ñu naan intuitif, nit ki day jékki-jékki moom day déliré, waaye lu loo ko wax moom xam na ko, mun na sax wax na dañ ma ko ilham. Waaw, boo ko moom daal dana li muy wax da nga xam ne jubul, mais boo ko laajee day ne xam na ko rek, wala lu ma xam la, luñ ma xamal la, loolu mooy intuitif. Voilà, donc bu dee loolu mooy mécanisme bi. Thème yi bëri na, ndax mën na laal domaine de vie bu ne, dafa bëri. Xëy na ma li ci yenn yi rek, ci mel ni persécutif, nit koo xam ne moom jàpp na dañ koy buntu xatal, mënul nekk ak fenn, dañ ko bañ, nit yi dañ ko bañ wala yu mel loolu, persécution la. Am na ñu naan mystique ak religieux, généralement dañ leen di boole mystico religieux. Bu dee mystique mooy tout ce qui est maraboutage ak yooyu, maa liggéey te.
Te amaana xëy na liggéeyuñu ko. Religieux mooy nit ki ne moom dafa am ay may, day wax ak, ngeen baal ma, suñu Yàlla, suñu borom, wala day wax ak yonent yi, wala day wax ñi nga xam ne magu suñu magu diine, dañ koy feeñu jëxëran, muy wax ak ñoom. Loolu mën na dugg ci religieux, mystico religieux. Am na thème boo xam ne mégalomaniaque, waaw, wala grandeur. Nit ki day ne moom daanaka moo yilif àdduna bi, am na ay jet privé wala multimilliardaire la, alors que voilà, loolu la ñuy wax mégalomaniaque. Bu dee ci jigéen ñi, am na liñ naan thème de grossesse. Man mës naa hospitalisé jigéen boo xam ne moom daf ne toog na 4 at la ëmb, ñu ngi ëmb 4 at, te boo xoolee biir bi la, mais nee na 4 at la ëmb. Loolu par exemple thème de grossesse la. Voilà, donc bëri na moo ko doon lim fii, xam naa duñu damay tënk rek. Loolu mooy wax naa mécanisme, wax naa thème. Organisation délire bi mën na systématiser wala non systématisé. Bu dee systématisé mooy délire bi day xam ni mu koy mën a waxee ba nit ki nga xam ne bu déggee moom muy wax, day jàpp ne kii li muy wax dëgg la. Waaw, loolu ñuy wax délire. Am na ñoo xam ne li ñuy wax jubul, dañoo feebar, mais fu ñu waxee dana am kenn wala ñaar dañ wax ne moo ne li muy wax dëgg la, parce que c'est très bien systématisé. Am na loo xam ne moom c'est non systématisé. Voilà, boobu mooy beneen façon bi pour organisation. Li muy wax kenn xamul daal, mun na nekk guy ga Dakar ak yu mel noonu. Léegi mu des réaction ci thème. Réaction mooy nit ki ku taxaw ne moom gis na gaynde, c'est normal lay jéem a daw. Waaw, loolu mooy dafa réagir par rapport ak gis-gisam. Ki taxaw ne man sama kër dañ may bunt xatal, dañ maa bañ, dañ maa kii, boo deful ndànk dañ may jéem a sax fexeel di ma bëgg a empoisonné, mën na beru, du leer ci njëlu kër. Loolu dafa réagir par rapport ak li nga xam ne moom mooy délire. Waaw, donc dama bëggoon taxaw ci délire bi, moo leen di mën a permettre pour ngeen xam yeneen yi. Voilà, bu dee nag ci wàllu bouffée délirante aiguë, moom thème yi ak mécanisme yi day jaxasoo ba il faut nga nekk koo xam ne dañ la tàggat ci wàllu feebaru xel, maanaam nga nekk ab fajkat pour mën a xam. Dana toll fenn pour mën a boo bëggee génne mécanisme ak thème yi, il faut nga doon koo xam ne dañ la ci tàggat. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla mën na bu ñu gisee nit, comme Olof dafa wax wax feeñ, bu waxee rek dinañ xam ne kii wax ji jubul. Voilà, donc loolu mooy bouffée délirante bi. Moo ñëwee ci li ñu naan confusion mentale, moom nit ki da ngay gis dafay jaxasoo, du xam fu mu ne, xam fu mu ne, jaxasoo. Boo ko xoolee rek xam ne kii nekkul, day def jeexital ci xar kanamam. Léegi ci kaw noonu aussi mun na nekk koo xam ne bu waxee ay day déliré, mun na nekk comme ay hallucination lay def, am yu muy gis ak yu mel noonu. Mën na nekk sax koo xam ne du wax, waaw, bañ du wax, day noppi rek, fixé fenn. Waaw, li koy joxe nag bëri na, c'est d'origine organique la ñuy wax, mooy feebaru, xam nga nan la ñuy waxee, maanaam ku ñu gis noonu dañuy ne feebaru xel, alors que derrière am na infection boo xam ne xëy na moo ko jox, wala cancer boo xam ne moo ko jox, wala suukaram moo yéeg wala mu wàcc, moom moo tax mu mel noonu. Waaw, loolu la ñuy wax feebaru psychiatrique, maanaam feebar day wane psychiatre nii rek, waaye li ko wundu, li ko yëngal leneen la, infection la. Lu mel ni paludisme par exemple mën na tax ba nit ki am confusion mentale, surtout neuropaludisme wala paludisme grave. Loolu nag saa yu ma ko waxee damay taxaw seetlu ne xam amoon na ay temps, xam naa ñu bëri kii nañ leen erreur, soit tuumaal nañ leen wala indi nañ leen ay jafe-jafe, ndax da ngay nekk xale, nekk ci village, ci benn dëkk, mooy jamono yu njëkk yi la, xëy na léegi changé na, am lu mel ni neuropalu, day déliré, nga toog tudd turu dëkkandoor bi wala yu mel ne di ko tudd mar day taale. Neuropaludisme, réanimation lañ ko war a jël en charge. Xale boobu bu fa jaaree faatu, dëkkandoor boobu lan lañ koy wax? Danañ ko dëkkal foofu foo xam ne xëy na dëkku fa. Waaw, moo tax à chaque fois, xëy na léegi médecine développé na ba ku sa doom sa yaramam bu tàngee rek da ngay gaaw yóbbu ci poste de santé bi, bu ñu ko waxee ñu def test yi xam ne lii. Waaye bu njëkk ba xam naa am na ñoo xam ne tuumaal nañ leen ci erreur. Voilà, donc neuropaludisme day tax nit ki di am lu mel ni confusion mentale ak yeneen ak yeneen. Damay tënk rek. Su ko defee loolu bu amee rek, li ñu war a def mooy gaaw saytu ko, parce que mën na indi jéeya. Boo xoolee psychiatrie, nit yi di faatu, c'est rare, waaye lu mel ni confusion parfois bu ñu gaawul saytu ko rek, da ngay gis ne nit ki mën na cee ñàkk bakkanam. Te am na ci ay feebar yu bëri yoo xam ne ci wàllu yaram, maanaam day nekk ay feebar yoo xam ne day taxaw taxawaayu mbuboo mbubu.
Ne kii feebaru xel la am, alors que derrière mbiru somatique la. Voilà, te yu bëre si psychiatrie lañ koy trouver, ndax bu ñu ñëwee dañuy def bilan malade. Bu ñu hospitalisé, dañuy defal bilan lépp, scanner lépp, xool ba lépp loo xam ne ci wàllu feebaru cër ak yaram la, ba ñu ko éliminer, ñu doog xam xool lan mooy wàllu feebaru xel. Voilà, donc bu dee ci jigéenu wérul aussi, moom mooy les psychoses du postpartum, nga xam ne ci tënk jigéen bi bu wasinee ba pare mën na dem ne doom bi du sama doom, dañ koo jaawale, wala su ma ko xoolee yeneen laay gis. Waaw, loolu mën na tax mu faat sax doom ji. Moo tax ñaareel bu jigéen tollee foofu noonu, dañuy wax nañ ko protéger doom bi te jël yóbbu hôpital, moom moo ci gën. Am na beneen boo xam ne moom postpartum blues lañ ko tuddee, mais du psychose, mais dinaa ko waxale rek ndax wolof meret la koy tuddee, meret la ko olof di tuddee. Voilà, muy psychose du postpartum comme postpartum blues, nga xamante ne tubaab mi ngi koy wax postpartum blues wala baby blues wala syndrome du troisième jour, maanaam jigéen bu wasinee ci ñetteelu fan bi lañ koy faral ñaareel di gën a gis. Moom du kii, waaye day ne est-ce que moom mën naa toppatoo doom ji, nekk koo xam ne day gaaw a jooy, du mun ndaw. Ñaareel buñ ko yóbbee, buñ ko joxee, bu nelawee rek xel bi mën naa delloosi. Waaw, tubaab, que ce soit psychose délirante aiguë, psychose du postpartum wala postpartum blues, loolu yëpp olof moom meret la ko tuddee. Moo tax ma wax ci beneen cas bi. Léegi pare naa ci psychose aiguë, ma ñëw ci psychose chronique yi. Ñoom booy xool ñeent la. Waaw, schizophrénie la, moom moo ci gën a doy waar. Tur bi sax dafa kii. Am na lu ñu naan psychose paranoïaque, psychose hallucinatoire chronique, am na lu ñu naan paraphrénie. Boo xoolee ñeent, schizophrénie moom daanaka bu ñuy naan ku ñuy tuddee dof bokk, mën nañ wax ne feebar boobu la am, ndax lii di xel, lii di kàllaama, sànq maa ngi koy wax, jëf, comportement, loolu yëpp dafa war a am, dafa war a coordonné. Waaw, ba mbir yi jaxasoo rek nga xam ne am na problème. Par exemple, ni ma koy wax ci misaal, nit koo xam ne am na nouvelle boo xam ne dafa tiis, war na feeñ ci ni muy waxe, war na feeñ ci xar kanamam, ni muy doxee sax war na ci feeñ, ndax ndànk lay dox. Ki nga xam ne dafa am feebar bu schizophrénie moom, loolu yëpp day jaxasoo. Mën na nekk ci kër, nit yi am dëj, ñii di jooy, ñii di kii, moom mu nekk di reetaan, wala mu mel ni sax kuy fecc, wala mu toog yëgalu ko yaramam. Moo tax feebar boo xam ne dafa doy waar, mën na jàpp góor, mën na jàpp jigéen, te dafa lëmbe àdduna bi. Waaw, daanaka mën nañ wax ne moo gën a doy waar ci feebaru psychiatrie. Voilà, moom bu la jàppee nit ki moom dafay jaxasoo ci wàllu jëfam, comportement bi day jaxasoo carrément. Mën na nekk koo xam ne kër ga dafay faral di beru, du wax ak kenn, néegam lay ne, du bëgg néeg bi day nekk état bu doy waar, ndax du bëgg sangu. Mën na toog ay fan sol yére yi, du ko summi, du sangu, te du ko déranger. Néeg bi day nekk day tilim lool, te du bëgg kenn di ko bale. Parfois boo ñëwee mën nga ko gis mu nekk koo xam ne day taxaw ci seetu, di seetu seet boppam ay waxtu. Loolu la ñuy wax le signe du miroir. Léeg-léeg mën na nekk koo xamante ne mën na génn ci naaj bi, taxaw ci naaj bi ay waxtu, ba pare boole ko di waxtu, nga gis ko muy wax moom kese. Voilà, donc loolu la ñuy tuddee soliloquie. Loolu boo xoolee ci wàllu comportement, mën nañ xam ne kii am na feebar bi ñu naan schizophrénie. Ci wàllu yëg-yëg, maanaam dafay am indifférence, comme ni ma waxoon sànq, nit dëj mën na fi am wala am yu metti, moom du ko yëgal yaramam. Ñu naan waa kii moom mbaa nit la, ndax dañ wax ñu wax boobaa olof sax day fa ne kii dafa tàggoog sagom wala xel baa wëlbatiku. Xam nga lu xel yi booy xool nga gis ne mën nañu wax ne kii xel dafa jaxasoo, ñu daw ne kii xel bi dafa wëlbatiku wala dafa tàggoog sagam. Kii schizophrène moom foofu la ñuy waxee. Moo tax moom ak nit ñi bokkuñu, moom dafa am boo xoolee lu muy dund. Ñeneen ñi lay déranger, waaye moom daanaka li ni mu nekk melokaan moom déranger wu ko, mais ñi mu dëkkal ñooñu moom dana leen sonal trop. Bu yàggee nag, buñ ko saytuwul, mooy ñoo xam ne dañuy nekk di taxawaalu ci mbedd yi, di sol ay yére yu xotteeku, nekk ci marché yi, di lekk ci mbalit yi. Dañ naan xaw ma am na lu ko olof tuddee sax, doo xel bi du tey, parce que mën na lekk ci mbalit bi. Waaw, loolu généralement schizophrénie bu amee ku mu dal, nga xam ne mën na dal waxambaane bi aussi entre 15 et 35 ans généralement. Mën na aussi dal, mën na ñëw de manière tardive, maanaam mag, waaye loolu c'est rare.
Lu ci ëpp daal xale la gën a yàpp feebar boobu. Muy feebar bu doy waar boo xam ne bu mu kii mooy yi nga xam ne njëkk naa ko wax, boo ko gisee rek war nga ko jël yóbbu kër docteur ñu saytu ko. Waaw, mën nañ ko kii ba nga xam ne delloo si ko. Bëri na nag ay façon li ñu naan les formes cliniques, xam naa duma ko fi, dama koy tënk rek, waaw, ndax waxtu bi xam naa duñu ko may. Su ma jógee ci schizophrénie, damay ñëw ci paranoïaque. Waaw, moom aussi mën na ci góor la gën a yàpp. Booy xool góor lay dal, boo xam ne am na 35, ñoom lay gën a yàpp. Day nekk nit koo xam ne dafay ñaaw njort ci feebar bi, ci kii muy ñëw. Généralement kuy ñaaw njort la, du wóolu kenn, dafay rëy et que dafay doyloo, nekk koo xam ne day doyloo boppam. Waaw, ku ñaaw njort lay nekk. Par exemple, mën nay kër ga mën na bañ a jubóog kenn fi mu dëkk, mën na bañ a jubóog kenn parce que day wax ne ñii boo deful ndànk ñi may fi xel. Waa kër ga du jubóog ñoom, liggéeyukaay bi aussi du jubóog ñoom. Même bu xëyee di liggéey, bu duggee ci otom, bu fekkee ne oto bi tàkkul, mu ne i dañ ko saboté, dañoo saboté sama oto. Waaw, ndax moom liñ naan le postulat de départ est vrai, dafay am, c'est sur un fait exact, mais raisonnement bi mu ci def moom mooy erroné, raisonnement bi mooy faux. Mais njëlbeen bi day am loo xam ne dëgg lay nekk, waaye après moom ni mu koy xalaatee ni gis-gisam bi mooy waroo. Mu ñëwee liggéeyukaay bi, bu nuyee kenn, kooku reetaan, mu ne ah, mi ngi reetaan, kii dafa mel ni ci complot bi la bokk, xaaral xaaral ma moytu ko. Ndax gis na nit ki reeraan lu am la, waaye moom gis-gisam bi moom moo feebar. Moom it wax dëgg Yàlla, évolution bi buñ ko jëlul en charge, mun na dem ba am la ñu naan dépression, wala mu nekk di jël ay yenn sinébar yooyu. Te dépression moom, xam naa dinaa ci ñëwaat, wax naa la ne feebar bu doy waar la boo xam ne ku mu dal moom, li ci gën mooy ñu yóbbu hôpital balaa jëye di am. Su ma jógee ci paranoïa, damay ñëw aussi ci li ñu naan psychose hallucinatoire chronique. Moom boo leen xoolee sax am na naan hallucination, sànq tekki woon naa ko. Moom it moom jigéen la gën a yàpp, jigéen boo xam ne am na 35 jëm 40, boo xam ne xëy na dafa ñàkk jëkkëram, moom rek mooy dund wala yu mel noonu. Ñooñu ñaari la gën a yàpp. Dafay nekk koo xam ne dafay halluciner, maanaam gis loo xam ne nekkul, wala mun na koy gis, wala muy dégg ay baat, comme dégg na dëkkandoor yi dañ may saaga rek, nga toog néegam ne dëkkandoor yi nga xam ne dañ koy faral di saaga, di wax ci moom lu bon, moom fi mu toog la koy dégg. Loolu ay hallucination auditive. Wala mu jékki-jékki mel ni courant moom mooy daw ci yaramam. Waaw, yooyu hallucination cénesthésique lay tudd. Donc looloo koy dal. Loolu day am ak automatisme mental. Automatisme mental mooy nit ki mën na jékki-jékki ne ah, man li may wax dafa mel ni nit dañ koy dégg, devinement de la pensée, wala moom li muy xalaat mu mel ni kuy dégg xalaatam, balaa muy wax dara daf koy dégg ci xelam ba pare doog ko wax. Loolu la ñuy wax écho de la pensée. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba bu ñuy def dara, mën nañ jékki-jékki def dara ne dañ ko forcer. Par exemple, jékki-jékki dóor nit, ne dafa am loo xam ne moo jàpp loxoom dóor ko. Waaw, loolu yëpp moom la ñuy wax. Wala ñu jékki-jékki mu tëb ci étage daanu, mu ne dafa dégg ay baat ñu ne ko tëbal, mu doog a tëb, syndrome d'influence. Waaw, loolu yëpp donc day ñëw ci liñ naan psychose. Muy tamit feebar boo xam ne doy na waar, parce que mën na yóbbee nit ki mu dem ba di ñi mu dëkkal moom du dëkk ak ñoom ci jàmm, te mën na leen di porter plainte, di barricade wu ci këram. Voilà, mooy loo xamante ne daal vraiment bu amee, li ci gën mooy ñu yóbbu ko docteur. Donc ma terminer pour psychose chronique yi, liñ naan paraphrénie. Sànq wax naa ci tuuti. Moom imagination la ne, maanaam mën na nekk koo xam ne mën na ne moom extraterrestre, ci jaww ji lay dund, dafa nekk fii rek waaye ci jaww ji lay ne. Boo ko gisee mën na ñëw, bu nekkee dafa am ay décoration wala yenn, loolu yëpp day nekk yëre yi muy sol. Moom vraiment boo ko gisee rek da nga xam ne kii am na problème, waaye dafay nekk fii ne moom ci jaww ji lay nekk. Voilà, imagination moom mooy. Am na sax ñoo xam ne ci yenn livre yi dañ koy jaawale schizophrénie. Dañuy wax ki am paraphrénie bu yàggee mun na dem ba dof carrément, ba am la ñu naan schizophrénie. Waaw, ñoom ñëpp muy yi ma wax, bu amee rek li ci gën mooy yóbbu hôpital. Faj bi sax du lu yomb, waaye moo ci tane. Faj bi sax du lu yomb, ndax li ñuy ñoom seeni délire wala yu mel day nekk yoo xam ne yu doy waar la, waaye li ci gën rek mooy yóbbu hôpital. Dana dem ba dañ jëflanteeg moom ba nga xam ne dana tane, dana mën a gën a mën a dund en société. Waaw, defe naa pare naa ci psychose yi. Léegi ma ñëw ci névrose yi wala les troubles névrotiques. Boo demee ci yenn téere ñu tuddee ko trouble anxieux. Moom li koy caractériser mooy nit ki dana xam ne feebar na, dana xam ne jaxasoo na. Comme ni ma wax pour psychose ne moom du ràññee na ne moom feebar na wala du ko nangu. Ki nga xam ne dafa am problème mu névrose, feebar, moom dana xam ne wax dëgg Yàlla temps yi doy na waar, sama xel jaxasoo na, waaye amaana xëy na du bëgg dem hôpital.
Ndax stigmatisation bi mooy beddi konte. Xëy na jamono yi sax wàññeeku na, xëy na jamono yi mën nañ ne wàññeeku na tuuti, waaye des na. Ndax am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne buñ demee fële, buñ demee psychiatrie, dañ leen di wax ne ñoom ay dof lañ, dañ leen di wax ne ci dof yi la ñuy ne, alors que du loolu. Am na koo xam ne dafa soxla rek ku ko déglu, am na ay jafe-jafe, mi ngi dund, amul koo xam ne moom lay mën a waxal ay jafe-jafeem, di am problème mu nelaw, bu toogee fit bi di tëf tëfi, muy jaaxle lool, waaye ragal a dem hôpital, ndax bu demee xëy na jàpp na ne dañuy wax ne kii dafa dof. Waaw, moom it boo xoolee daanaka cinq la, cinq névrose. Am na lu ñu tuddee névrose anxieuse, névrose phobique, am na obsessionnel, am na lu ñu naan névrose hystérique ak li ñu naan névrose traumatique wala post traumatique. Waaw, donc névrose anxieuse moom bëri na, waaye xëy na ma jukki ci benn wala ñaar. Am na lu ñu naan attaque de panique wala crise d'angoisse aiguë. Moom jigéen la gën a yàpp booy xool, ndax nit ki day jékki-jékki rek yaakaar dafay dee, tiit, jékki-jékki di ñaq, fit bi di tëf tëf, mu yaakaar ne dafay dee wala am na jéye buy ñëw. Waaw, su ko defee bu ku mel noonu aussi da nga war a gaaw yóbbu hôpital. Du soxla sax ñu hospitaliser ko, xëy na dañ koy mettre en observation rek, dalal ko. Ñaareel buñ ko piqûre ba mu nelaw, da ngay gis ne après mbir mi day wàcc. Crise d'angoisse aiguë. Am na beneen boo xam ne li ñu naan trouble anxiété généralisée wala trouble anxiété généralisée. Boobu nag mooy nit ki foo ko fekk moom day jaaxle, koo xam ne jaaxle guddi day am jafe-jafe nelaw, mën na yaakaar ne voilà am na aussi jéye yu am, mais du bokk comme kële, comme bi ma njëkk wax. Waaye ki nga xam ne aussi am na feebar boobu noonu mooy anxiété généralisée, moom aussi mën na def ay attaque de panique, crise d'angoisse. Waaw, moom foo ko fekk dafay jaaxle, waaye mën na jékki-jékki rek am ñu naan crise d'angoisse. Waaw, li ci am aussi bu amee ku mel noonu moom ci boppam, comme nekkul am na jafe-jafe nelaw, mi ngi nekk di xalaat di fit toogul, li gën mooy mu ñëw hôpital. Bu ñëwee danañ déglu, dalal ko, bu laajee ñu jox ko aussi ay garab, danañ ko jox, nga xam ne dina mën a nekk ci jàmm. Am na li ñu naan névrose phobique, mooy li nga xam ne dafay ragal loo xam ne ragalluwul. Waaw, donc dafa bëree. Am na ñoo xam ne dem ci ay nit sax mbooloo dañ koy ragal, wala dem foo xam ne espace ouvert la, nit yi dañ fay bëre, moom dañ koy ragal. Am na ñoo xam ne wax ci kanamu mbooloo dañ koy ragal, ñi lekk ci kanamu mbooloo, les phobies sociales. Am na lañ naan claustrophobie, moom mooy nit ki ragal nekk ci néeg moom kese, wala phobie de l'ascenseur, nekk ci ascenseur moom kese. Waaw, foo xam ne daal dafay nekk moom kese tëju, moom du ko ñeme, loolu la ñuy wax claustrophobie. Am na ay yeneen phobie yoo xam ne phobie simple la, mooy nit ki nga xam ne day ragal lu mel ni jargoñ wala ay mbóot wala jaan. Jaan moom xam naa ñu ko ragal bëri na, ñu sant jaan yi moom. Waaw, donc bëri na, moom mooy névrose phobie. Mun na yóbbee nit ki nag ba muy def di moytu. Waaw, nekkee nit ko xëy na da nga war di liggéey wala dem jàngi, nga xam da nga ragal mbooloo, nga mën na ko indil ay jafe-jafe, nga xam ne day moytu, wala pour mu dem ci ndaje bi, il faut que mu ànd ak koo xam ne da koy rassurer. Waaw, donc moom aussi dafa doy waar, ndax complication yi mën na dem yóbbee nit ki ba muy jëfandikoo ay sinébar ak yu mel noonu, wala mu def dépression. Donc te bu ñu nee dépression rek dafa nekk lu doy waar. Léegi am na li ñu naan névrose obsessionnelle, mooy nit ki jékki-jékki toog mu am ay xalaat yoo xam ne dafay ne xalaat yi dañ koy ñëw imposé wu. Day jékki-jékki rek, te xalaat yi mën na nekk genre xalaat yu nekk, mën na nekk sax ay saaga. Waaw, moom ci xelam daal dafa mel ni ay saaga lay dégg. Ngeen baal ma ci kàddu gu, mën na nekk day saaga sax kilifa diine yi, wala mu dem day saaga. Léeg-léeg am naa malade boo xam dafa na même suñu borom. Waaw, saaga daal la koy dikkal, wala ay yu bon ci ay doom, mais xalaat lay ne yoo xam ne day imposé wu. Dafay am nag lu muy àndal, mooy li ñu naan les compulsions et les rituels. Compulsions yi mooy nit ki une fois mu am benn jëf boo xam ne daf ko war a jëf, tant que jëfu ko rek du am jàmm. Exemple bi ma ciy joxe mooy nit koo xam ne dafa am télécommande li muy taalee télé, moom ci kër dafa am foo xam ne foofu la koy teg. Loolu buñ ko déplacé yóbbu ko feneen, tant que indiw ñu télécommande fi mu nekkoon, moom du am jàmm. Il faut fi nga xam ne foofu la am habitude di ko def, foofu la koy indi teg ko, su ko defee mu doog a féex. Loolu la ñuy tuddee compulsion. Am na li ñu naan ay rituel de lavage ak de vérification. Am na ñoo xam ne buñ la nuyoo sax yaakaar ne wala nga leen feebar, dañuy dem di raxasu, mën nañ di raxasu ay waxtu. Waaw, di raxasu ndax kii nuyu na ma, def na ma microbe, xam naa boo deful nank dafa am feebar, dana ma wàll.
Am na ñoo xam ne aussi mun nañ rituel de lavage, ñiy sangu. Man mos naa aussi benn patient boo xam ne moom sangu mun na ci def waxtu, te bu jëlee njàmp mun na ji bombu yaram ba gaañ boppam. Waaw, loolu yëpp ci genre xeetu feebar. Am na rituel de vérification aussi. Am na ñoo xam ne seen xel du dal, mun nañ ñëw tëj bunt bi, ñu dem toog, ñu ne: "Man est-ce que tëj naa ko? Xaaral ma demaat vérifier ndax tëj naa ko baax." Mu ñëw tëjaat, te jaabante boobu mun na ko def 10 yoon. Naka noonu aussi gaz boo xam ne tëj na ko, mu ne: "Xam naa gaz bi ni ma ko tëjee baaxul", muy jaabante. Loolu la ñuy wax les rituels de vérification. Donc muy feebar boo xamante ne aussi, voilà, dafay ñëw généralement ci koo xam ne personnalité obsessionnelle lañ koy tuddee. Xam naa dinaa ci ñëw, trouble de la personnalité yi. Muy waaw, am complication yi comme ni ma ko waxee, mu nit ki mën na dem bay utiliser ay sinébar wala mu dem ba am dépression, te dépression moom feebar bu doy waar la. Léegi am na névrose aussi bu ñu tuddee névrose hystérique. Mooy nit bu amee jiixi jaaxa rek, dafay jiixi jaaxa, xalaat ci xelam mën na ko indil angoisse. Loolu nag mën na dem ba mu yaakaar angoisse boobu ne dafa amee benn feebar wala dafa amee benn métit. Waaw, naka noonu nit ki mën na yaakaar dafa am métitu biir, ñu def ay analyse, def ay rajo, def lépp, gisuñu dara, mais moom day ne métitu biir. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy dem ba dañ leen di opérer, dañuy tijji rek pour xëy na, mais teewul dañuy wax ne ba léegi day metti seen biir. Mos naa am benn patient boo xam ne moom table amoon ci tànk, dem na ba ñu faj ko ba table bi wér lépp. Waaw, mais ba léegi moom day wax ne dafay am métit boo xam ne da koy sentir ci table bi. Mën nañ nekk ñoo xam ne dañuy jékki-jékki di mel ni luy am ay crise, ah, jékki-jékki rek mel ni kuy am crise, dafay niru crise say épilepsie, mais du moom, daanu. Waaw, waaye du xam di jadi jadi jaaxali mbokkam. Nga xam ne kooku moom bu crise bi ñëwee, bu dee dañ koy jël rapidement yóbbu ko hôpital, ndax parfois ni muy mel, da ngay yaakaar ne dafay say sax, ndax mën nay kii bay say, te loolu tamit ci hystérie la bokk. Moom it bu ci amee, li ci gën mooy ñu yóbbu nit ki hôpital. Te ay feebar la yoo xam ne amaana sax du caage ja, mën nañ ko bañ a hospitaliser, mën nañ leen bañ a hospitaliser. Maanaam lu fekk ñuy ñëw ak seeni rendez-vous di wax ak psychiatre bi, loolu rek mën na tax mën na leen delloo si ba gën a ñoŋal seen àdduna. Waaw, donc léegi mu des névrose bi mujj bi nga xam ne névrose post-traumatique la tudd. Waaw, mooy nit ki bu jànkuwanteleeg ay événement boo xam ne dafa doy waar, que mu nekk accident mar détaillé wala mu nekk catastrophe, lépp loo xam ne rek moom gis na ci faatoom, moom mënoon na ci faatu, wala mu gis ci kenn mën cee gaañu wala mu faatu, loolu am na ay jeexital yoo xam ne mën na ko def. Waaw, même bu nekkee gaañu gaañu am na, bu ko gaañee, par exemple nga nekk fenn accident, mu am gaañu gaañu ci benn cëram, ni mu gaañoo cëram noonu la mën a gaañee xelam aussi, te nit yi dañ koy faral di kii. Waaw, loolu nag mën na def ay jeexital. Waaw, mën na def ay jeexital. Mooy nit ki bi mbir jéeye boobu amee, li ma wax, wax naa sànq accident, wax na mën na nekk sax, ngeen baal ma ci kàddu gi, viol, nga teewee ko. Ndax nit ki mu nekk teewam, maanaam mu teewe ko, wala moom mu koy def, wala ñu ko koy def, loolu yëpp nit ki mën na ci am feebar boobu noonu, mën na def ay jeexital. Ndax nit ki mën na dem ba ay jëmmi jamono mu mel luy dundaat mbir mi. Waaw, mu am benn jéeya, mu mel lu koy dundaat. Par exemple accident am, mu mel ni kuy gisaat accident bi, wala mu gis ku ñu rey, mu mel ni kuy gisaat image boobu. Mën na dem ba di ko dikkal ci ay cauchemar, mu mel ni da koy gént. Saa yu tëddee nelaw rek loolu day ñëw, mu tiit yeewu ci nelaw, ndax day gisaat li nga xam ne gis na ko. Waaw, loolu day waral sax dañuy dem ba am na ñoo xam ne dañuy ragal nelaw, ndax comme suñu nelawee rek dañuy gént gént yoo xam ne dafa leen di fàttali jéye bi nga xam ne gis nañ ko, moo tax duñu préféré sax di nelaw. Bu yàggee nag mën na dem ba nit ki soppeeku, am des troubles de la li ñu naan modification de la personnalité, maanaam dem ba jikkoom changé. Mën na nekk koo xam ne ku ba ki yoon la ci nit ñi, yaatu, bëri xarit, wala dem ba nga xam ne léegi day bëgg a beru rek, du bëgg a nekk ak kenn. Voilà, donc loolu mooy névrose post-traumatique. Voilà, donc xanaa bare naa ci psychose yi ak névrose yi. Mu des li ñu naan les troubles de l'humeur. Nit ki dina am bànneex wala mu am naqar. Danañ bànneex ak naqar ñoo am ci àdduna, waaye boo amee naqar mu nekk lu yàgg lool, naqar boo xam ne day tax ba ngay am jafe-jafe nelaw, doo bëggati dara sa àdduna, yi nga doon def sax yoo xam ne daan na la neex, yow bëggatoo ko, doo bëgg sax parfois jóg ci sa kaw lal, doo bëgg a sangu, da ngay dem, doo bëgg a lekk, guddi gi doo nelaw, wala boo nelawee tuuti ngay nelaw yeewu, nekk di xalaat, da ngay xalaat dee, dem ba di xalaat dee gën a la dund.
Dem ba di xalaat ne da nga bëgg a dee ngir coono ak naqar yi nga xam ne nekk nga ko. Loolu bu amee, loolu la ñuy tuddee dépression. Waaw, trouble de l'humeur moom dafa amee dépression, am manie, am trouble bipolaire. Dépression laa njëkk décrire. Nit ki bu amee bànneex war na kontaan, waaye nga am kontaante boo xam ne daf lay yóbbu yow ba da ngay tëb di fecc. Bu nekkee da nga yor sa salaire nga koy maye, wala yor say yére di ko maye ku ko neex, guddi gi doo nelaw, te bu yeewoo suba du sonn, ku bëri cawarta lay ne. Waaw, loolu mën nay nekk di fecc wala def ay manière, loolu la ñuy tuddee manie. Voilà, bu fekkente ne nag am na ay temps kii muy indi ñëw phase dépression, ay temps muy indi manie, ni muy kiyee noonu, loolu la ñuy tuddee trouble bipolaire wala bipolarité. Waaw, dépression moom sànq defe naa wax naa ci lu bëri. Mooy li ci doy waar mooy risque suicidaire yi. Nit ki mën na vraiment xaru, ndax yaakaar ne day dem ba dootul kii moom, pour moom ni muy souffrir xaru rek moom mooy tax mu daal di ñi nga gis ne ñuy xaru ñu ci bëre. Moo tax même am na ay dëkk pays développé yoo xam ne moom mooy première cause de décès, maanaam nit ñi faatu, même li muy rey accident sax du ko rey. Loolu am na ay études yu ko wane, mooy dépression. Bu dee manie aussi wala trouble bipolaire, am na ay risques yoo xam ne nit ki mën na agressé, ndax nit koo xam ne dafa njaxlaf di kii mën na boole ci di ci dóoreeg yu mel noonu. Loolu mën na gaañ boppam wala mu gaañ ñi nga xam ne ñoom la nekkal. Comme trouble aussi bipolaire, moom tamit moo xoolee nit la woo xam ne tantôt mu am soit dépression wala mu am manie. Voilà, loolu bu amee rek li ci gën mooy jël yóbbu hôpital. Waaw, moom moo ci gën, ndax boo ko defoon rek jéye mën na am. Te yu nekk yi nga xam ne cité naa leen, bu ci nekk dafa bëri ay façon, waaye comme temps bi xam naa dañu ko may, damay wax ci tënk rek, bu defee ngeen mun ko xamee noonu. Waaw, léegi ma ñëw aussi ci trouble de la personnalité. Nit ki bu demee ba nga xam ne jikkoom wala ni muy gisee wala ni muy jëf la dem na ba am jafe-jafe ci digganteem jëflanteem ak ni muy jëflanteeg doomu aadama yi, ah, mën nañu wax ne kii am na problème mu jikko, am na un trouble de la personnalité, am na problème mu melokaan. Waaw, am na benn boroom xam-xam boo xam ne dafa ne c'est l'aspect pathologique propre donc d'un style de vie. Waaw, mooy daal vraiment ki dem na ba ni muy dundee ak gis-gisam dafa woo un peu ak doomu aadama yi. Ñoom it bëri na, waaye xam naa dama ci lim yenn yi rek, lu ci mel ni personnalité schizotypique wala schizoïde. Ñaar ñooñu mooy nit ñi nga xam ne dañuy bëgg di beru. Ñoom dafa mel dañoo, voilà, duñu mën a sax di nekk ak nit ñi, dañoo am seeni ni ñuy xalaatee, seen yëg-yëg aussi demeewul noonu. Waaw, ñooñu d'habitude feebar bu ma noonu wax schizophrénie, ñoom ci ñoom lay, ci ñaareel ci ñoom lay gën a dal. Am na ñu naan personnalité paranoïaque. Sànq ki ma leen di wax affaire ñaaw njort bi, moom defe naa bi may décrire wax naa ko un peu. Mooy nit ki nga xam ne dafay nekk koo xam ne du wóolu nit ñi, dafay ñaaw njort, dafay nekk ku rëy, ku doyloo xam-xam, ku doyloo boppam. Loolu moom la ñuy wax personnalité paranoïaque. Am na lu ñu naan personnalité histrionique. Histrionique moom mooy ki nga xam ne ñaareel ku am feebaru névrose hystérique, personnalité histrionique ngay am généralement. Mooy koo xam ne dafay bëgg a fës. Waaw, ci jigéen ñi nag la ëppee, day bëgg a fës moom, fu mu nekk rek day bëgg ñu gis ko, day bëgg ñu koy bàyyi xel ak yu mel noonu généralement. Donc loolu mooy personnalité histrionique. Et puis day nekk koo xam ne dafay rëyal mbir bu xawee rek, da koy rëyal pour gën a mën a attirer attention. Voilà, donc am na lu ñu naan ay personnalité limite, am na ay personnalité obsessionnelle. Sànq wax naa ko, obsessionnel nga xamante ne day nekk nit cinq wala fa na noonu la koy tuddee, set ba mu ëpp, ne du bëgg dara tax ko. Ay nit lañ ñoo xamante ne aussi liggéey moom du ñu bëgg sax di délégué. Ah, bu ñu leen joxee liggéey moom, ñoom dañuy bëgg a def lépp, dañuy bëgg, duñu wóolu kenn, dañuy bëgg a def liggéey bi yëpp. Voilà, loolu moom mooy personnalité obsessionnelle. Am na ñoo xam ne les personnalités évitantes anxieuses, mooy ki nga xam ne day am névrose, mën na def névrose anxieuse, day koo xam ne foo ko fekk moom dafay jaaxle, dafay gaaw a tiit, waaw, ak yu mel noonu. Donc xëy na trouble de la personnalité ci tënk rek loolu la ma wax. Am na lu ñu naan les troubles des conduites, moom it bëri na, waaye xëy na damay wax conduite suicidaire yi ak peut-être conduite addictive yi. Waaw, conduite suicidaire yi mooy lépp li nga xam ne dafay nuru affaire u xaru, mooy nit ki bëgg xaru wala jéem a xaru wala di xalaat ne moom dafa bëgg a xaru.
Waaw, loolu yëpp dañ koy tuddee les conduites suicidaires. Wala koo xamante ne day jëf-jëfin koo xam ne kii dafa mel ni dafa bëgg a xaru. Ndax nit ki nga xam ne dafa feebar, am diabète wala mu amee tension, mu jékki-jékki ne dootul jëlati garabam, loolu dañ koy tuddee équivalent suicidaire. Voilà, dañ koy tuddee équivalent suicidaire, dafa mel ni nit ki mi ngi xaru. Loolu yëpp boo ko jëlee bokk ci les conduites suicidaires. Baax na nag ñu bàyyi ci xel, ndax ñaareel ñi nga gis ne xaru nañ ñëpp, boo ko xoolee ba ci biir, waxoon nañ ne am na ku ñu wax man danaa xaru, waaye xëy na dañuy yaakaar ne day waxantu noonu rek, li muy wax gëmu ko, far mu dem. Ñaareel ñi ci bëre ñi nga xam ne dem nañ ba xaru, gis nañ ñu pendre seen bopp wala ñu jël arme rey. Booy xool ba ci biir, waxoon nañ ko, waaye dañ seen wax bi gëmuñu ko woon wala ñu fënatal ko. Moo tax lu war a aussi jël en compte la. Te généralement bu dee idée suicidaire yi, nit ki mun na ko ni mu koy waxee, mën na bañ a leer, mën na bañ a wax carrément man damay xaru. Mën na jékki-jékki ne man dara safatuma ci àdduna bi, par exemple su ma sañ may nelaw bañ a yeewu, ay genre xeetu wax yooyu, wala man commencé li mu amoon yëpp mu maye ko, di commencé naan damay defar sama testament. Yooyu war na attirer nit ki ne ah kii, voilà, mi ngi def ay conduite suicidaire. Li ci gën mooy nañ ko jël rapidement, yóbbu ko ci kër docteur. Su ko defee psychiatre bi gis ko, mën na wax ak moom, Yàlla mën naa def mu dellu si wala muy def jéeya. Conduite suicidaire yi, après li ñu naan am na les conduites addictives wala addiction, mooy nit dem ba tàmm loo xamante ne lu doy waar ba mënu koo bàyyi, wala dina jafe lool mu bàyyi ko. Addiction yi nag dafa am addiction substance ak addiction sans substance. Bu dee avec substance, mooy li ci mel ni alcool. Nit ki mën na dem alcool, ngeen baal ma, mooy sàngara wala ñu naan ko njoll. Nit ki mën na dem ba tàmm ko ba mu jafe lool pour mu bàyyi ko, nga xam ne bu xëyee te daf te kiwu ko rek du am ndam. Am na yeneen sinébar ñu ci mel ni ay yamba, ngeen baal ma ci kàddu gi, wala yeneen drogue yi, cocaïne, ay héroïne. Am na sax boo xamante ne temps yi yàgg na am, mais temps yi moom xaw na lëmbee àdduna, ñu naan ko volet. Am na les dérivés amphétamine yi boobu tamit. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne mën na def ay jéye ci doomu aadama bi, waaw, mën na ko indil vraiment ay jafe-jafe. Ndax yamba moom bokk feebar bi nga xam ne waxoon naa ne moo gën a graaw, moo gën a doy waar ci psychiatrie, moom yamba bokk na ci li koy joxe, maanaam facteur de risque de survenue la. Waaw, daf koy, par exemple bu nekkee yow bokk nga ci famille boo xam ne am na ko fa am feebaru xel, ñëpp am na duñ def, mun nañ bañ a am feebaru xel, mais yow boo ci boolee dinaa da ngay tox yamba, boo deful ndànk mun nga ko am. Waaw, moo tax mu nekk loo xam ne vraiment lu nit ñi war a bàyyi. Waaw, te xëy na bàyyi bi mën na bañ yomb. Ki tàmm naan sàngara wala nga jàmm, bàyyi bi mën na bañ a yomb. Moo tax il faut que ñu accompagner la. Am na nooy mel ci lu mel ni sàngara, nga jékki-jékki bu ko bàyyi rek, mën na def ay complications. Waaw, complication lu mel ni nit ki dem ba déliré, ba am confusion bi ma doon wax sànq, wala nit ki dem bay def ay crise. Loolu la ñuy wax syndrome de manque. Moo tax ñaareel bu amee lu mel noonu ba nit ki tàmm ko rek, même bu dee fa bëgg a bàyyi, baax na ñu indi ko psychiatrie, ñu xool nuñ koy gunge, nuñ koy accompagner. Bu nekkee lu mel ni sinébar yi aussi, boo ko bëggee bàyyi noonu rek, mën na def yenn jeexital. Waaw, mooy nit ki di waral nit ki di gaaw a mer, am problème pour nelaw. Waaw, yooyu yëpp di lox, yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ne mën na indil, mën na nekk ay jafe-jafe yoo xam ne nit ki bu bàyyee sinébar yooyu la. Donte même bu nga koy jël aussi, mën na la indil ay jafe-jafe, complication yu bëri na ci wàllu wér-gu-yaram. Cancer yu bëri yëpp ñoo koy joxe. Waaw, cancer yu bëri ñoom. Sànq maa ngi wax di dem ci ay ñoom yamba, waaye cigarette bi sax aussi mën nañ ko boole. Am na cigarette aussi ay jéye lay def. Waaw, Yàlla te liñ naan bunt la boo xam ne mën nga ci boole. Liñ naan ci cigarette la tàmbale, waaye boole na ci yamba, boole na ci alcool. Loolu moo tax mu doy waar. Waaw, comme sant Yàlla rek ba lu mel ni defe naa dëkk bi ak di ko wër, defe naa yooyu moom kenn du ko fi jëfe, wala boo koy def da ngay làqatu, bu koy def da ngay làqatu. Waaw, ndax jeexital yi nga xam ne mën na ko def ci wér-gu-yaram bi moom mooy tax. Waaw, loolu defe naa daal moom laa amoon lu may wax. Am na yeneen ak yeneen aussi trouble de conduite, waaye comme xëy na temps bi duñu ko may. Voilà, léegi nag wax naa ci wàllu sinébar, mooy conduite addictive yi, am na substance ak sans substance. Bu dee sans substance yi, mooy addiction comportementale yi nga xam ne temps yi bëri na, surtout jeux yi. Ah, defe naa ñu tuddee ko naar bi xaw ma. Waaw, moom mi ngi def aussi ay jéye ci àdduna. Mooy xool rawatina Sénégal aussi, dafa mel ni ndax léegi fa ñu ko yombal internet bi rek, nga def li ngay def pour ki Te mi ngi def ay ravage. Am na ñu bëri ñoo xam ne mi ngi leen di indil musiba. Am na ñoo xam ne dem nañ ba xaru, te moom moo leen ko yóbbu. Waaw, te li ñu naan dañ lay attiré ba nga dugg ci, nga dem yow ba dépendre ci, nga xam ne mënutoo ko bàyyi, wala boog pour nga bàyyi ko dana jafe lool. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba dañ leen mujj hospitalisé, mën leen dimbalee ba nga xam ne dañ mën a delloo si seen xel ba mën a nekkaat. Moo tax ku ko xam ne mosu cee dugg daal, vraiment moytu ko moom mooy li gën. Bu dee it nit a ngi ci, je pense que li gën mooy bàyyi ko, ndax am na ñoo xam ne même dépense wala seen salaire dañ koy jël di ko ci def. Bu yàggee nag nga dem ba jaaxle, mu dem ba jural la yenn yi, nga dem genre dépression wala yu mel noonu. Te ku def dépression rek, boo deful ndànk mën nga xaru mar détail. Waaw, moo tax nag mu doon loo xam ne lu doy waar la. Léegi ma terminer rek mooy ci les troubles psychosomatiques. Dafa ne waxoon naa ko sànq, wala les troubles somatoformes, am na ñu ko tuddee noonu. Mooy nit ki nga xam ne rek, sànq dafa naa waxoon naa ko sax bi may wax hystérie, dafay somatiser lu bëri, maanaam feebaru cër lay jiital. Am na lu koy metti, sama biir day metti, sama bopp day metti, wala sama tànk, wala sama ndigg, te def nañ examen yi ñuy def yëpp, gisuñu dara loo xam ne war na ko mën a expliquer. Mooy examen complémentaire, rajo yi, def nañ lépp, gisuñu benn feebar ci moom. Waaw, loolu moo tax mu xaw a doy waar. Li ci gën rek mooy envoyé ko psychiatrie. Bu ko defee kooku xëy na mbir mi ci xel mi la ne, dina wax ak moom ba mën koo dellu si. Am na feebar yi ñuy tuddee li ñu naan les troubles psychiatriques d'origine organique, mooy feebaru cër la buy mbubboo feebaru xel. Ki day ñëw am, par exemple, koo xam am problème mu bollax, mën na def li ñuy naan manie accès maniaque. Ki nga xam ne dafa amee hypothyroïdie mën na def dépression. Voilà, donc mooy feebaru cër la, feebaru cër buy mbubboo feebaru xel, naan masque psychiatrique de pathologie somatique. Waaw, loolu bu amee, parce que généralement dañuy jël sax buñ ko yóbbee hôpital, ñoom dañu ne ah, kii wérul, nañ ko yóbbu psychiatrie. Lu ci bëri. Waaw, moo tax am na ay feebar yu bëri sax ñun bu ñu ñëwee, sànq maa leen di wax ne dañuy def lépp loo xam ne mooy examen complémentaire. Donc parfois mooy faral ñu gis yenn yoo xamante ne sax am na malade yooyu nekkul woon suñuy malade. Mais le fait que mbirum psychiatrie bi, maanaam trouble comportement bi mooy jiit, mooy nekk au devant, de telle sorte que bu ñu ñëwee rek, yenn fajkat yi ñoom dañ koy yebal psychiatrie. Waaw, defe naa daal loolu. Xanaa ma terminer rek wax ci démence, nga xam ne mooy feebaru mag. Waaw, feebar la boo xam ne li muy gën a kii mooy au delà de 60 ans, troisième âge, ci lay gën a, ci lañ koy gën a gisee. Moom la ñuy tuddee feebaru naax. Mën na am nag de manière précoce, maanaam avant loolu mën na am, mais lu ci ëpp rek c'est après la soixantaine. Donc su ko defee loolu bu ko la jàppee, nit ki day faral di fàtte. Waaw, fàtte surtout li nga xam ne les faits récents. Mën na nekk koo xam ne day fàtte lu mu ndékkee wala lu mu reere. Bu yàggee mën na fàtte, dem ba fàtte këram, génn ak sa oto wala nga kii dem, après yow fàtte fan mooy sa kër. Am na ñu mu dal. Waaw, te début bi les souvenirs anciens sont conservés, maanaam fàttaliku yi nga xam ne yàgg na moom day des, mais bu yàggee buñ ko fajul da ngay dem ba nit ki vraiment lépp day da koy day faral. Soo defee mën na nekk koo xam ne day jaxasoo, di yëngatu guddi gi, du nelaw, di yuuxu, di def ay mbir yu doy waar. Moom it loolu bu amee, li ci gën mooy mën nañ ko jël yóbbu ko docteur, ñu kii ko, après delloo si ko. Waaw, même buñ koy faj it, ñun généralement dañuy wax ne li ci gën mooy ñu bañ ko di déplacer, ndax li ko dese ci fàttaliku, boo ko jëlee mu jóge fi nga xam ne xëy na am na lu ko dese ci fàttaliku, nga yóbbu ko feneen foo xam ne xamu fa, mën na ko gën a indil ay perturbation. Moo tax ñi nga xam ne bëri nañ soxna sax te feebaru bu dikkal leen, parfois dañuy am yenn jafe-jafe yi, ndax fu ñu dàmmee fenn nga bëgg leen jëlee foofu yóbbu leen feneen, bu ñu demee foofu day gën a metti. Finalement dañuy bëgg rek ñu féete leen fenn. Moo tax mu doy waar. Waaw, bu amee li ci gën mooy ñu yóbbu, buñ ko xamee am na ay garab yoo xam ne buñ ko joxee, su borom mën naa def mu gën a tane daal, mu am benn dund boo xam ne mooy gën a ñëw. Léegi ma terminer rek ci xale. Am na li ñu naan autisme wala les troubles du spectre autistique. Dafa bëri ay façon, moo tax ñu wax spectre autistique, dafa bëri. Waaye ni ñu koy mën a ràññee rek mooy xale la boo xamante ne daal moom dafay am dundam aussi, mën na nekk ku léej waaye di déranger sax Waaye moom yëgalu ko yaramam, li ko intéressé rek lay def. Xale bi li ko intéressé rek ci moom lay mën ngay wax ak moom sax du la faale. Am na ci ñoo xam ne dañuy am ba am jafe-jafe ngir wax. Voilà, te feebar la boo xam ne mën na liñ naan mën na ànd ak arriération mentale, nit ki am jafe-jafe ci xel. Mën na aussi dem ba nit ki am épilepsie comme comorbidité, dem ba am feebaru say ci xale. Loolu nag am na fu ñu koy saytoo, am na surtout li ñu naan en pédopsychiatrie, ñoom ñoo ciy gën a mën a wax, parce que bu amee, il faut am na nu ñoo xam ne dañuy jàppale waajur yi ba ñu gën a mën leen toppatoo. Feebar loo xam ne mën nañ ko gis ci xale, waaye mën na dem ba màggaaleeg moom. Maanaam day tàmbali ci xale, waaye day mën na dem ba màggaaleeg moom. Autisme moom it xaw na bëre tuuti, te feebar la boo xam ne feebar yu diis la. Waaw, defe naa daal wax naa ci tënk yan xeetu feebar ci wàllu feebaru xel ñoom ñoo am. Léegi naka lañ war a def bu nit ki amee feebaru xel? Mooy jël yóbbu kër docteur. Waaw, Sénégal defe naa bëri na lu ci bëri, nit ñi dañuy jublu ci maamani d'abord avant sax ñuy ñëw ci wàllu psychiatre. Ci maamani li ñuy dem, maamani ak maamanuli, ndax nit ki bu jaaxlee moom fuñ ko wax rek lay dem. Man maa ngi fàttali ko mës naa nekk fenn di fa liggéey, am ñu ñëw naan ak seen malade, wër nañ 10 at ñu yóbbu seen malade, li ñu dépensé ci ay xaalis ay millions la. Te Yàlla day dogal ñun liñ koy fajee, booy est-ce que xëy na boo ci génnee hospitalisation bi ci garab bi, buñ ko xaymaa du mat 30 000. Suñu borom def ci taw féex. Waaw, lu normal la, parce que nit ki bu jaaxlee foo ko ne kii mën na ci dara rek fa lay jëm. Waaye li gën rek mooy nit ki bu feebaree jëlal yóbbu ko docteur. Fajukaay fi ñuy fajee feebaru xel nag bëri na. Danaa profité au moins ci seen occasion la pour ma waxaale ko au moins ñu xam, ndax xëy na nit ñi parfois ñàkk xam mooy waral. Waaw, bu dee Dakar bëri na, moo defe naa moo ëpp. Am na Fann, Fann am na fa. Waaw, maa ngi nuyu sax professeur Aïda Sylla, moom mooy jiite ñi nga xam ne ñoom ñooy psychiatrie foofu. Maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu daal di koy wasaare ñëpp. Am na hôpital principal de Dakar. Waaw, foofu professeur Tabara Sylla moom moo fa ne, moom it maa ngi koy nuyu, mu nuyuwaale ba ñëpp ñu nekk fa, ndax nekkoon naa foofu. Waaw, am na HMO, mooy IHO, am na, dañ fay fajee feebaru xel. Dakar am na raffinerie, mooy Thiaroye, centre hospitalier national psychiatrique Thiaroye, foofu aussi ñu xam ko. Am na Diamniadio. Waaw, Diamniadio foofu pédopsychiatrie mooy ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu xale yi nga am dañoo xam feebaru xel. Loolu am na Diamniadio, am na Fann. Fann ñu ngi ko tuddee kër xale yi. Voilà, donc am na aussi defe naa Thiaroye aussi am na service boo xam ne moom moo koy toppatoo. Voilà, donc boo ñëwee aussi ci région yi fu mel ni Thiès, am na dalal xel yaa ngi foofu. Waaye man fi ma nekk aussi mooy hôpital militaire bi, dañ fay faj feebaru xel. Waaw, maa ngi nuyu suñu kilifa bi, professeur Ndiaye, Malick Ndiaye, maa ngi koy nuyu moom it, di nuyu ñi fa nekk ñëpp. Am dalal xel yi wax naa ko Thiès. Boo ñëwee fu mel ni Mbour, defe naa ci centre de santé dañ fay faj feebaru xel. Nga ñëw fu mel ni Fatick, am na dalal xel aussi, dañ fay faj feebaru xel. Diourbel am na ci hôpital Lübke. Am na Touba, Touba fii Matlaboul Fawzeyni, dañ fay faj feebaru xel. Boo demee Louga aussi am na. Nga dem fu mel ni Saint-Louis aussi am na, dañ fay faj feebaru xel. Boo demee Tambacounda am na. Maa ngi tëb Kaolack. Kaolack aussi am na, dañ fay faj feebaru xel Kaolack, Tamba, Ziguinchor aussi am na. Waaw, defe naa loolu daal sama xel bërëb yi nga xam ne dañ fay faral di faj feebaru xel. Waaw, ndax ku am koo xam ne fa am na feebaru xel, jëlal yóbbu moo gën, sinon di nga dépenser sa xaalis lu bëri te mën na am doo ci gis li nga bëgg. Am na ñu Yàlla may, ndax bi may nekk fii am na mës naa recevoir ay malades yoo xam ne dañ ne kii faj feebaru xel ñoo leen lebal, ñoo leen ne ñu yóbbu leen ko foofu noonu, ndax xam naa ne du suñu mbir. Waaw, xam naa kooku xëy na ku ragal Yàlla la wala te xam ne du domaine am, waaye ñu ci bëri dañ ci profité. Moo ñëw, moo tax nag bu amee rek li ci gën mooy yóbbu ko docteur, bu defee noonu lañ leen di mën a jàppale, voilà, pour faj leen. Waaw, faj bi aussi bu dee kër docteur dinañ utiliser ay garab, ndax malade bi am na nu muy ñëwee, il faut dañ koy piqûre sax parfois mu mën dal, ndax am na yenn yëngu-yëngu yi boo xamante ne moom loolu rek moo ko mën a dal. Su ko defee buñ ko hospitalisé ba nga xam ne xelam dal na, Ñu doog a mën waxtaan ak moom, Yàlla mën naa def ba mu dellu si. Waaw, loolu daal, ndax du garab yi rek, garab yi la ak aussi bu demee ba mun a dégg, ñu mën a wax ak moom ba delloosi ko. Waaw, ki nga xam ne xelam dafa jaxasoo wala sax xelam wëlbatiku, Yàlla mën naa dogal garab yi waaye ak waxtaan mu dem ba xelam daal di delloosi. Waaw, donc léegi nag ma fas yéene tëj, conclure. Sànq maa ngi doon wax ne xam naa ay ñaax lay doon rek, ñaax, waaw, jëmale ko ci askan bi, ci famille déjà laay tàmbale. Képp koo xam ne dafa am koo xam ne dafa am feebaru xel, maanaam lu diis la, mën naa wax ne du lu yomb, lu diis la. Kenn nit rek mënu koo ne, mënu koo sànjaafu, bu yàggee day sonn. Il faut que famille bi mobilisé wu, au moins benn ba ñaari nit ñëpp jàpp ci, jël yóbbu hôpital. Te buñ ko hospitalisé, famille bi nañ ñëw, ndax boo leen ñëwee ci la ñuy mën a xam déjà yéen lan mooy seen gis-gis, nan ngeen ko gisee ci wàllu hospitalisation bi. Waaye tamit ci la ñuy profité waxtaan yéen ci feebar bi, wax leen yan garab lay jël ak naka la mën a def ci moom. Waaw, te préparer leen aussi ba bu génnee nan la ñuy mën a saytoo garab yi, nan la ko war a jëlee, rendez-vous yi aussi, loolu yëpp ci lañ koy discuter. Moo tax loolu benn nit rek, même bu amee volonté, bu ko bëggee sànjaaf, bu yàggee dina bàyyee ko. Te olof day wax ne yen bu diisee, bu dee ñu bëri ñoo ko yenu, mën naa oyofal yen bi. Askan bi, li may tamit ñaax ci ñi ma ko sañ a wax mooy ñu moytu boddi compte bi, stigmatisation. Waaw, stigmatisation nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla mën naa tax, sànq maa ngi wax ki nga xam ne amee na névrose, moom xam ne dafa feebar, mais parfois bu ma demee foofu ñu naan damaa dof, moo tax looloo it waral du bëgg a dem. Xëy na léegi sax wàññeeku na, ndax am na ñoo xam ne ku leen déglu rek lañ soxla, soxlul sax garab, amuñu ku leen déglu, ñu ngi am seeni naqar, am seeni problème te am jafe-jafe ku leen déglu. Waaw, kon lu bu amee may ñaan rek ñëpp comprendre, ñu xam ne ku am feebar am jaxasoo na ñëw, su ko defee am na ay spécialistes yu nekk fi, nañ leen jàppale ci ni mu ware. Waaw, donc askan bi aussi defe naa am nañ ay jéego, ndax sànq maa ngi wax fi nga xam ne bërëb yi nga xam ne dañ fay fajee feebaru xel bëri na ci Sénégal, naam xëy na des na, waaye bëri na nañ wax, ndax li ma lim daanaka région yëpp laa lim, waaye doyul, ndax même centre lañ naan centre de réhabilitation, loolu tamit lu xaw a tumuranke la. Defe naa am na benn Kaolack, mais région bu ne waroon na ko am, wala bu ko amul, buñ ci amoon ay juróom ci Sénégal dana baax, ndax nit ki, comme li ma waxoon, bu feebaree xel bi wëlbatiku, amaana ku doon liggéey la, bu ñu demee ba delloo si xelam war nañ ko réhabiliter, dugal ko foo xamante ne dana mën a kiyaat métier am, ba nga xam ne bu dellu see dana mën a liggéey, moom it bokk ci ñuy soqali seen askan. Waaw, loolu nguur defe naa aussi mënul def lépp. Maa ngi profité sax di jaajëfal lu mel ni Touba ca kanam, defe naa ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def, waaw, ci surtout ci fànn yëpp, rawatina nag ci wér-gu-yaram. Léeg-léeg nga gis poste de santé yi nga xam ne ñu ngi koy tabax yu mel noonu. Defe naa fu mel ni Touba war na soxla centre de réinsertion et de réhabilitation, ndax loolu bu amee rek lu ci bëri maladie yi taxawaalu nekk dans les rangs, lu ci bëri bëri dana ko saafara, lu bëri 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 dana ko saafara. Waaw, donc loolu daal lay ci wàllu docteur yi aussi, xam naa ñu ngi góorgóorlu, waaye ñu gën a góorgóorlu rek, ndax ñu moytu stigmatisation. Ko am feebaru xel rek mën na am problème, mën na am feebaru cër ak jëmm, bu ñëwee dañ ko vraiment teeru, daf ci moom ci la ca war. Voilà, donc xam naa loolu laay wax. Maa ngi sant bu baax encore une fois, di gërëm ñëpp ci seen teewlu. Dëgg Yàlla ñëpp ñu may suivre, di sant sama sëriñ, dëgg Yàlla, sëriñ Njili Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Moustapha Fadilou, maa ngi koy di sant, mel ni sëñ Saliou Mbàkke moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou, di sant ku ñu naan sëñ Moustapha Diop Alkoki, di sant sëñ Abdou Khoudoss Mbacké, moom dëgg Yàlla sama wëllëre la, ma fekk ko fii ci Daaru Khoudoss. Di sant ku ñu naan sëriñ Jibi Sey, muy wax dëgg Yàlla jàppale na ma bu baax ci waxtaan. Ñi ngi sant bu baax, gërëm ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla jàppale nañu ba nga xamante ne tey waxtaan bi mën nañ ko def.
Ku ci mel ni aussi professeur Makhtar Ba, moom sama wëllëre la, sama xarit la, wax dëgg Yàlla maa ngi koy nuyu au passage, di ko sant, di ko gërëm. Xam naa sax ku lim juum, waaye maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen teewlaay, ci seen déglu, ndax ku ne xam ne defe naa léegi ndog jot, te ñi sant Mbodj ak ñi sant Jaañ, xam naa ne instant yi seen xel yëpp boo deful ndànk ci ndogu lay ne. Moo tax maa ngi yemale foofu kàddu gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaadim, noo ngi lay sant bu baax.
Amiin, amiin Mbacke.
Ci turu Al Wafa, noo ngi ñaan Yàlla mu barkeel xam-xam bi te yokk ko. Waxtaan wi kawe na njortu lool. Waxtaan wi kawe na njortu lool. Yaakaar naa képp ku teew dégg te déglu ko, laq nga ci ay njariñ yu baree bari. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, xam naa mel ne am na ay laaj yu bari yu fi rot, ñu jox Oustaz Ahmadou Mbaw mu jàllale laaj yooyu ngir njëkkanteeg waxtu wi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Xaadim Fall, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la jaajëfal bu baax ci waxtaan bi. Liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe. Firnde bi mooy laaj yi firndeel na ko, ndax laaj yi bari na lool, waaye dañ ciy jukki rek as la ngir xataay waxtu wi. Ñu ngi lay sant nag cant goo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu yem. Mbokk mi da doon laaj lan moo waral sikki sàkk ci nit mel ni kuy julli.
Waaw, jërëjëf, maa ngi jaajëfal mbokk moomu ci laaj am solo bi mu laaj. Loolu la ko joxe loolu laa xam moo tax nit ñi di fàtte, mun na tax nit ñi di sikki sàkk ci wàllu julli, ndax benn rakka wala ñaar wala ñett, finalement daal mën naa xam ne war a ci ay xalaat yi nag moom laa ko mën a.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ne ndax ak mën a feebaru dof mënees na ko faj ci mu wér wala déet?
Waaw, dof sax moom damay faral di wax loo xam ne ni sax di ko utiliser, waaye wér moom mën nañ ci président yi nit ki nag mën nañ ko ci ba mu stable, ba mu stable, waaye wér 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 moom dana xaw a jafe lool. Nit ki mën na stable ndax dafa bëri ay façon. Feebaru ñi nga xam ne dañuy jàpp ne dañ leen tuddee dof, dafa bëri façon, dafa bëri ay forme. Mën nañ def daal ba nga xamante ne ak garab mën nañ dem ba daal bay mën a liggéey sax. Am na ay forme yoo xamante ne dafay metti pour nga mën a am, xanaa ñu dem ba nga xam ne daal loolu tam ci xeetu tane waaye wér moom nag loo xam ne ñuy faj sax loolu. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ne ndax li ñuy jëfandikoo portable lu bare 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 ndax du jeexital ci suñuy xel?
Waaw, jërëjëf. Waaw, bu ne ndax wax naa ko sax, mooy dépendance bi wala addiction. Portable bi, parce que moo tax am na borom xam-xam boo ne nit ki bu nekkee 7 waxtu nekk ci internet, portable bi 7 waxtu ci bés, mooy am na addiction, maanaam am na dépendance ci loolu. Loolu mën na indi yenn jeexital ci doomu aadama, surtout rawatina ci xale yi. Xam ne boo leen fekk dañ leen di parfois sax am naa yooyu pour ñu am daal dañ leen di jox portable ñu nekk, nga xam ne gan mën naa ñëw sax mën na la faat ñoom ñu gis seen portable. Bu dee koo xam ne dafa am feebaru lu ci mel ni say wala nga nekk ci sa portable guddi li muy mën na def ay jeexital, mën na nekk loo xam ne mën na indi ay crise wala indi ko ay jafe-jafe ci mbiru xel. Jërëjëf.
Loolu loo leen ci wax ci loolu la ci.
Ah, defe naa moom schizophrénie lay laaj, mooy sànq feebar bi nga xam ne moom laa doon wax, moom gën a doy waar ci psychiatrie, mooy feebar bi gën a doy waar ci psychiatrie. Bu ko dalee docteur yi nag ñu war a mën a gëm ndax jàng nañ, ñi nga xam ne dañuy psychiatre sax jàng nañ ko te xam nañ ko. Loolu moom xaw ma nag mun na nag dafa am ay médecins yoo xam ne waaye am na nit ki mun nay halluciné, waaye li koy joxe moom lay da koy gën a bëri. Sànq maa ngi wax ay ferñeent, am na benn ferñeent boo xam ne dafa am léegi wala dañ wala dafay yokk ci biir nga xam ne loolu bëri na ay facteurs yoo xam ne mën na ko joxe, même ay facteurs sax, parce que moom daal feebaru cigarette nekkul lekk moo ko joxe, waaye bu bëri ñu koy dafay daal di feebar. Kon moom bu dee docteur yi nga xam ne day wax dañ ko xam naa nekk nañ ñoo xam ne jàngal nañ, mais nag ñu wax nit ñi dañu gëm lu mën a am, ndax kuy jullit ak nga xam ne moom am na, waaye mën na ci li ñu jàng bu dee am feebar schizophrénie mën na ko mën na nekk waaye tamit amee doomu aadama mën nay gaaw rek jànguma ci loo xam ne moom moo koy tere. Ku am schizophrénie nag mooy feebar bi muy wax noonu, moom effectivement mun nay halluciner, mun nay am ay yu muy gis yoo xam ne moom rek moo koy gis. Ok, jërëjëf.
Xam naa waxtu yi jeex na, waaye benn laaj rek moom lañ ciy dugal. Dafa am ñu bari ñuy wax ne dof bu la dóoree boo fayut da ngay dof, muy laaj loolu non.
Waaw, moom question nag moom xanaa daa ko gëstuwaat, ndax maa ngi koy doog sax dégg, ndax nit ñi dañuy wax rek. Li am daal mooy bu amee bul xaar mu doon, fexeel daal yóbbu ko kër docteur. Psychiatre yaa ngi foofu, bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw taxawaay bi ci li nga xam ne moo ci war. Ok, jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.